Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si aljuma ji yem ak 13 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, kàddu ya Bamba Fall teg ci ndoddi meeru Ndakaaru gile di Barthélémy Dias gannaaw scandale ga amoon ca direction des élections. Kouthia wan na ginnaaw télé Youssou Ndour gi, daañu leen baaxee la di ci ay kàddu Oustaz Makhtar Sarr ci digg xibaar yi. Coow la dox diggante professeur Amsatou Sow Sidibé ak taskatu xabaar wi lee di Pape Djibril Fall lalu ci mbirum parrainage yi, danañu leen ko faram fàcceel. Maître Pape Jean Sey moo fi bawoo, loola itam daañu ci ñëwaat. Tàggat yaram moo di ca toftandi. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Juge bu ñaareeli cabinet daal dina inculpé Cheikh Amar gannaaw ba mu di ko toppee tentative d'extorsion de fonds, dénonciation calomnieuse ak itam faux et usage de faux en écriture privée. Source A di xam ne ni maître Bamba Cissé moo doon assisté client bi. Magistrat bi nag topp na réquisitoire procureur ba ko waxoon mu inculpé patron TSE bi gannaaw plainte ko Samuel Sarr gi. Àllarba gi di ñëw la ñu woolu ñaari parti yépp ca bureau magistrat ga ngir ñu daal di jano. Homme d'affaires bi nag dafa tegoon plainte ci ndoddi ancien ministre de l'énergie gi di ko dut baaxam ci escroquerie, ndax nee na da koo jëlal 2 milliards yu mu waxoon ni Abdoulaye Wade moo ko soxla te jébbalu ko ko. Samuel Sarr itam porté ko plainte di wax ni 2 milliards ya bor la gu Amar abon maître Wade, mu sant ko mu dem jëlali ko ko. Xibaar yi ñoo di ñu yëgal ni patron Sweet Beauté gile di Ndeye Khady Ndiaye ma nga woon ci ay bërëbi division spéciale de la cybercriminalité ngir ñu déglu ko gannaaw plainte ga mu jébbaloon ca table procureur de la République. Ndeye Khady dafa dut baaxam Adji Sarr ak Françoise Hélène Gaye ni ñoo nekk rek ci ginnaaw vidéo boobee ñu jëlee woon ca jano ba woon ak masseuse bi ca bureau doyen des juges daal koy tasaare. Maître Ibrahima Mbeng, maître Ousseynou Gaye ak seeni ñooñ di ay conseil yu Ndeye Khady Ndiaye fasuñu yéene nag bàyyi mbir mi mu sedd, ndax dañu koy topp ba fa mu yem ngir ñu teg daan ñañu di ca tudd, ndax nee nañu kenn amul sañ-sañu filmer procès ci ab salle d'audience, rawatina rek audition gu amee bureau doyen des juges d'instruction. Ci njëlbeen, 25 liste ñoo waroon bokk ci législative ya ñu dëgmal 31 ci weeru juillet. Mujj gi nag 15 la ñu déposé ca direction générale des élections. Gannaaw vérification parrainage nag, juróom-ñaari dossier la ñu génne, jël juróom-ñett. L'Observateur mi joxe xibaar wi di xam ne ni rek danañu amal vérification de conformité juridique bi ci yooyu les listes altine gi di ñëw ngir xool yan dossier ñooy mujjee dem ci législative yi. Liste ya ñu jël nag di Bokk Gis-Gis Liggéey, Aar Sénégal, Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi, Natangué, Wallu Sénégal, Buntu Bi ak Serviteur. Bamba Fall mooy àddu ci doxalinu Barthélémy Dias gi ca direction des élections, di ko ñaawlu ci njëlbeen ay kàddoom, ndax nee na ñoom ay maire lañu te Ndakaaru la ñu nekk. Booy xool nag, maireu Ndakaaru yi fi jaar yépp mësul am ku si xeex ak ay takk der di jalgati ak forcé ay institution. Yaakaar na ni nag Ndakaaru waroon nañu weesu lu ni mel. Nit nag bu ñu la tànnee def la maire, war nga xool sa ay kàddu ak sa ay jëf, bañ di wax lu ëpp. Bamba nee na nag ku jalgati dañu la war a yar, ndax ñoom nekk nañu fi ay maire am jafe-jafe ñu tëj leen. Barthélémy Dias nag ñëwee wu fa woon titre maire, titre candidat la fa ñëwee, te sax candidat amu fa droit, waaye mandataire fa am droit. Ba tax na bu deful lu dul yoon, ci turu candidat am la ko defee. Kon nag bu jalgatee dañu koy teg ci yoon. Gannaaw ba mu bokkee ci ñañu doon tudd ci mbirum trafic de passeport diplomatique yi, Simon Kouka jot na caa tëdd kaso laata muy am liberté provisoire. Dina ko ndiku waale lay toftandi ci procédure gi. Ci ab waxtaan wu mu sekk ak sunu ay naataango, xamal na leen ni nag fi mu ne nii mi ngi dund dundam, dana del si bés ya mu def kaso, jarale ko ci ab film, maanaam comédie musicale. Nee na nag dafa signé ab contrat bu di ko tere mu xuus si googule mbir, waaye daal li mu mën a wax moo dina xelam dafa dal, ndax du fàtte ñi ko waa këram taxawoo, ay xaritam ak sénégalais yépp. Wax na itam ne mi ngi si yeneen i business, ba sax bu Tabaski bi jàllee dana génne albumam boobu am 14 titre ca biir. Secrétaire administratif FRAPP gi moom Guy Marius Sagna xamle na ni rek dalal na ab délégation ambassade des États-Unis ca siège FRAPP ba. Gi nee na nag dañu ñëwoon waxtaan seek moom ci lu ñeel candidature am ci législative yi, coowal contrat am ak ca ville de Dakar ak yeneen ak yeneen. Gi nag teg na ci ne rek jugul ca la mu newoon, te moo di xeex fi néocolonialisme ak ñetteeli mandat gu jaarul yoon. Ab koppar la ñu luubaloon ca Société Générale Sénégal ex SGBS. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, xaalis baa nga yem ak 500 millions ñu jëlal juróomi prestataire ca yëpp Sénégal foofe ca diwaanu Diourbel. Journal bi woyal naan tegoon nañu loxo nag sàcc ba, kooku nag du kenn ku dul Mor Gueye Sine mile. Élément yu division des investigations criminelles ñoo ko jàpp gannaaw ba ñu leen dénkee woon l'enquête bi. Taxawal nañu ko nag ni ki démb ca baaru tribunal correctionnel u Ndakaaru. 30 fan ci weeru décembre atum 2020 la ñu ko téye woon ba ndëgëni si. Dafa xamaloon prestataire ya nag ni day wër ay bailleur Ngir ab financement wu benn campagne de crédit bu njaatigeem di amal. Mu ni leen rek dana leen neexalee 10 % quinzaine bu neexee. Bokk na ca ñamu ko def Abdoulahat Diouf, Mama Aminata Lo, Rama Diop, Bara Seck ak Thierno Fall. Niki noonu nag ñu jébbal ko 75 millions, 127 millions, 200 millions, 13 millions ak 91 millions. Ba ko njiitam ya xamee nag, ñu dem jébbalu plainte. Escroquerie la ñu di ko toppee, blanchiment de capitaux ak faux et usage de faux en écriture privée de banque. Dana tëdd 3 atu kaso. Si ab tiis la askanu Ndar yeewoo tey, mu ñeel génn dina maître Pape Jean Sey. Mu di lu betteel lool, ndax démb ci alxames gi ma nga woon tribunalu Ndar ci procès ga doon dox diggante Mansour Faye ak activiste bile di Gassel Salvador. Maître Pape Jean Sey moo fa teewaloon partie civile ba Mansour Faye. Doonoon na itam président wu Saint-Louis Basket Club. Dakar Buzz ngi bokk nag kar wi ak waa këram, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam. Ismaïla Wagne, ñu gën ko xam ci Isi, toll ci 29 at, ba muy tuulee dana tëdd 10 atu kaso. Soxnaam nag moo ko bañal ni du Sekk ak moom ab guddi. Mu mer sa nag dem taali kër gorom ya, ndax foofee la ndaw si làqatu woon ca baaru chambre criminelle ga. Nag na ko L'Observateur di xamle, nee na fiiraangee tax mu doxalee nu ni mel, di ñaan rek ñu jéggal ko. Soxnaam sa nag baal na ko, waaye dafa ñaan baat. Procureur de la République biral 10 atu kaso si moom. Dàqaat nañu àtteem rek ba 16 ci weeru juin gi di ñëw. Pape Djibril Fall dañu ko recalé woon ci njëlbeen, mayoon ko 2 fan ngir mu matale ay parrain wa ma mujj na ko nag validé, ndax matal na la ñu ko laajoon. Waaye nag ay membre coalition Carlénéen ñooy dut baaxam journaliste chroniqueur bi ci ab trafic de parrain. Mu dul cellule de communication professeur Amsatou Sow Sidibé dëggalal sunu ay naataango. Moom le nag deful lu dul yokk ci xar mi karaw, ndax nee na Pape Djibril ba mu jëlee ay parrain moom validé candidature am ba léegi kenn mënu ko jot. Pape Djibril ma sunu ay naataango jokkool nag weddina tuuma yooyee, di wax ni dara amu ca. Nee na ba mu defee appel ngir parrainage gi, mi ngi woon rek sur le terrain. Amsatou yónnee ko bataaxal ba nga xam ne newul si Ndakaaru nag, mu am ko mu ko booleel, moom it mu yónni kenn mu daje jeeg kooku. Journaliste bi xam ne ni professeur dafa bëggoon doon deuxième ci liste bi, kenn andu ca woon ko mu yónni andi ay parrain. Document ba ci boppam doon bureau de faux, ndax daa am ku jël bic remplir ay numéro pièce d'identité yu amul. Te nee na rek 15 000 parrain ya ñuy wax ni am na ko du benn dëgg. Ci document ba 5000 faux parrain ñoo ca newoon. Pape Djibril di xel ñaar rek ndax newul ne Amsatou Sow Sidibé dafa ñëwoon ngir ay parrain wam invalidé candidature am. Si ay mbind yu mu fësal ci réseaux sociaux yi, Kouthia moo di ci xam ne ni génn na ca TFM. Wax na ni nag delloo na lenge te looloo ngi lalu rek ci sortie ga mu def ci oustaz Modou Fall ma mu bokkal bërëbu liggéeyukaay ga. Ginnaaw loolu nag, Kouthia lancé na chaîne YouTube boppam ngir di fa wëyal la di liggéeyam. Kouthia waxoon na ni rek du animateur, artiste la bu libre te indépendant, te noonu lay wëye. Yàlla ñëpp la fi nekkal, te moom rek dafa yàgg gore. ONG islamique Jamra dal dina identifié 12 sénégalais ci scandale ga amoon na Dubaï. Vice président ba Mame Makhtar Gueye moo ko xamle ci janoom boobu nag taskatu xabaar yi alxamis gi, gannaaw audience nga ñu amoon nag njiitu réew mi ca palais de la République. Ci ay kàddoom muy wax ni 20 heures ba 23 heures la ñu sekk waxtaan ak président Macky Sall. Mu xamal leen rek dana leen boole kenn ci ndombal tànki nguur gi ngir ñu ànd liggéey ci loolee. Mame Makhtar Gueye nag dal na ci kaw miss yeeg influenceuse yi ci google scandale nag tuddoon nañu ca 40 sénégalais ak ñett ñu am sa biir benn animatrice su télé, benn chroniqueuse rajo ak influenceuse yu bari. Kii di Oustaz Makhtar Sarr nag dal dinay àddu ci démission wu Kouthia ca TFM, jaarale ko ci ay mbind yu mu fësal ci page Facebook am. Makhtar Sarr nee na moom Oustaz lañu koy woowee te ci télé la nekk, waaye daal la Kouthia wax naqariwu ko, ndax dëgg la te dëgg Yàllaa ko moom. Nee na nag bu dee la mu wax moo tax ñu xoqatal ko ba mu bàyyi télé ba mu newoon, ñoo ngi di ko ñaawlu te di ko ñaanal Yàlla mu fay ko yiw ci dëgg ga mu wax ba mu jural ko lu ni mel. Tàggat yaram lañu koy ndar keppee ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi. International sénégalais wu Paris FC bile di Moustapha Name bokk na ci ñu gën a bàyyi xel, rawatina rek fans yi, supporters yi nag dal dinañu koy defaat meilleur joueur club ba ci weeru avril gi ak rek 3 buts ak 2 passes décisives ci 31 jongante ak benn. Dajale na ci nag 10 buts, 6 passes décisives. Gannaaw ba mu teewee ca ndajeep joxe ndimbal ga Idrissa Gana Gueye woote woon, Neymar moo jënd bal ba woon ca finalu CAN 2021 bi. Koppar ga war a jëm ci association For Hope. Kuréel gi leen nag ñoo tëggoon dîner de gala ba Idrissa Gana Gueye jiite ko ngir dajale ay fonds yu ñu taxawoo gune am cancer ak VIH. Staru Paris Saint-Germain yu bare ngi fa woon nag, ku ci mel ni Kylian Mbappé, Achraf Hakimi ak Neymar. International brésilien gi nag xoolu lunette Jim si du crampon Sadio Mané, du it maillot Messi mbaa bu Mbappé. La mu taamu moo di rek jënd ballon Coupe d'Afrique des Nations que Sénégal amee woon ndam ci kaw Égypte. Bal boobee nag joueur équipe nationale gi yëpp ca signé woon. Mbappé nag def na kéem kattanam, waaye Neymar moo mujj amee yëf ya 160 000 euros. Bokk na it ca ña teewoon ci googule xew-xew vente aux enchères: Messi, Navas, Khaby Lame, Dip Doundou Guiss ba ci Ismaïla Sarr. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.